Musiba Baba Kumba bu rëy amaat ci place bu Malika. Ci jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu, lu tollook 6 xale lañu ne ñoo lab ci boobule place di Malika. Ñoom nag ñu ngi doonoon juróom-ñeenti gone yu doon sangu foofule. Ci jamono ji nag ñeenti ya kenn gisagul leen, dontele nag sapeur pompier ñoo ngi def seen kéemtulaay kàttan ci mbir moomee xewee ci Malika plage. Géej gi nag di wéy di def maninam gannaaw 6 xale yu lab ci ngoonuk tey jile, tàbbal askanu Malika ci naqar ak tiis bu rëy te jéggi dayo lool. Bërëb boobee nag di plage bu Malika doon nax bërëb boo xamante ni dañu koy tere, waaye nag tey jii rek la ko gone yi gën a mën a sànjaafu, mu doon lu tiital ñëpp. 6 bakkan ci benn pongoon, naqar gënu ko rëy, te ba saa si tembe daal saafara amagut ci mbir mile. Jamonoy tàngoor nag la ñu nekk naam, waaye warta tax nag ñu def poyukaay géej gile di wéy di sànk ay xaleel, te ñëpp nag booy xool ay élèves lañu. Mu nekk mbir mu doy waar ba jaaxal ñëpp ci jamono jile. Daanaka nag ayu bés bu nekk géej gi dal di yóbbu ay bakkan. Bu dul Malibu di Malika, ñoo ngi fàttaliku ay bés bi ñu génn Mouhamadou Rasoul Dieng di élève ca Banque islamique, moom itam ca Malibu la ñàkkee bakkanam gannaaw ba mu amee ab intercalé dem foofee di sangu. Ca Caaro itam beneenub élève dal di fa lab. Ca Parcelles Assainies, Mohamed Fadera nekk ab élève bu doon def classe CM2, ñu fekk ko foofee itam mu lab ci tefes bu Parcelles Assainies unité 1. Ñu ne deetawaay tey jile ca Malika itam lu toll ko 6 xaleel ñàkk seenu bakkan ci géej gile. Kon lim gi moo ngi gën di yokku, te ba saa si tembe nag kenn yeegul yàbbi ci mbir mi le, ndax bu ñu ko jàppee ni fu ñu jëm du gën a jéggi dayo. Lum ci doon lu ne itam askan wi moom am nañ ci njàqare ak tiit lool ci élèves yi nga xamante ni daanaka seeni bakkan moo ngi wéy di des ci géej gi.